Meng kenn du UCG.
Barki Seydina Mohamed, man moom du ma jay kenn, ah, mais UCG moom xaw ma dañ leen di pikiir, xaw ma dañ leen a takkal téere, xaw ma, mais njàmbaar gi ci ñoom moom mosuma gis balekat bu nekk Tivaouane bu koy def. Li ma gën a neex jaaxal sax mooy mën nañoo nekk sax ci biir dëkk bi nga ni dañuy jëligal bëgg nit ñi gis leen, mais bala nga xam ne ay jàmbaar lañ nga fekk leen ci àll bi nga xam ne kenn newu fa, fa la ñuy gën a jàmbaaree.
Mais Alaaji Tabaski ba ci suba nga kuy liggéey, xam nga ni kooku
Loolu moom maa ko wax. Xoolal lii, xaw ma lu ñu leen di fay, mais nañ ko doublé.
Waaw, nañ leen yokkal leen leen.
Yokkal leen xaalis, maa ko wax.
Yokkal leen xale yi. Alaaji, li ma ci gën a neex, xam nga mooy lan? Du ñu bàyyi, dañuy bàyyi tali. Xam nga am na ñoo xam gis naa beneen boo xam tali bi rek la ñuy fomp suuf si, moom maa ko gis, du ma tudd seen tur, mais ñoom barke salaatul fatiha dañuy dugg ci anglais. Man sama place newul ci tali ba ci ruq yi dañ koy nettoyé. UCG daal, xaw ma U beeg C beeg G bi lu muy signifié.
Man daal li may wax mooy yokkal leen leen ndax ñi ay jàmbaar.
Waaw, dëgg dëgg.
Yokkal leen xaaj tabaski ba ci suba ga ñëpp nekk seen wetu jabar yi di lekk ay xëlwa.
Ñuy liggéey.
Fii di liggéey.
Di tonni mbalit yi.
Yokkal leen leen sonn.
UCG bu jeexee rek jeex na.